Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 27 ci weeru ndeyu koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook benn pan ci weeru mars ci atum 2022. 27 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere rek watandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal samay ñaawteef bisub fayantoo ba. Rabbi xfir lii xatiati yawma diin. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: joxal kóolute jëme ci ki la wóolu te bul wor ku la wor. Xadis bi Abu Daawud moo ko génne. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: addil amaanata ila man itamanak wala taxun man xaanak. Axrajahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 9 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 46 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 46 simili, timis 7 waxtu wu tegal 16 simili, gee 8 waxtu wu tegal 27 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 26 simili, di so 7 waxtu wu tegal 12 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.